Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin abdillah alxaasimi alqurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, di yeesal sunu taalibe ak sunu jébbalu ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Di leen nuyu, di leen siyaara, di leen baalu xaq, te di ñaan ngeen baal ñu, di ñaan sunu Borom ci mbaaxam mu defal ñu jàmm, defal ñu tawfiq, defal ñu ngëneel, fajal ñu aajo yi ak ràggi yaram yi ak ràggi xol yi. Tey nag ma bëgg waxtaan ci ñaari jàngoro te tënk ko ak li koy faj, muy jàngoro yi sawlal. Xale yi nga xam ne dañuy sawlal guddi, wala ñu dem ba nekk mag di sawlal, nga xam ne mën na leen dikke ci ñu mel ni kuy gént dem ca wana wa, wala ñu mel ni kuy gént toog ci pot, ñu tudde ko sawlal. Ba ca des mooy estomac. Estomac mooy góom yooyu ne ci biir, moo xam ci mbaax gi la, moo xam ci butit yi surtout nag. Ndax estomac suñ ko waxee ca dëgg-dëgg mooy mbaq gi nga xam ne mooy def ñam wi, mbuus googu moo tudd estomac. Al mi'datu la ko arab di wax, moom ni tudd estomac. Bu amee jàngoro nag, bu xoosoo wala mu am ay góom wala mu ñagas, boobaa loolu mooy feebar bi. Moom nag mënees na koo yëgee fu nekk, waaye mooy fii rek, mbuus googu daal tàmbale foofu ba yéeg fii, wala ñu bari dañ ko yéege fii. Léeg-léeg nga di ko yëgee ci digg ginnaaw gi, fi tolloog xol bi, diggante ñaari mbagg yi mu jàppaloo. Léeg-léeg mu wàcc ci côté càmmoñ gi, ci mbagg mi suuf, ci poxtaan jëm suuf, wala mu laal wet gi ci ginnaaw, wala léeg-léeg mu ñëw ci wetu ndeyjoor gi, day wër rek. Wàllu tuur ndox yooyu nag, ku amee xale boo xam ne day tuur ndox guddi, maanaam day sawlal, wala mu nekk jigéen dem ba nekk jànq sëy di sawlal, wala mu nekk góor dem ba màgg di ko def, wala mu dem ba am soxna di ko def. Su boobaa nag ñaari xeet la. Am na ci boo xam ne jàngoro la, mën naa nekk jàngoro, waaye tey mën naa nekk laneen, mën naa rax. Ala kulli xaal, bu mu ci mën a doon rek, yi ñu ci wax bokk na ci xam-xam jàngale ci li koy faj. Mooy lan? Bu dee mën nga wut gagu ganaar yi, ganaaru kër yi, gag yooyu ne ci biir. Soo ko amul nag, nga wut gagu ganaaru pondosi. Gag-gag la rek, waaye gag yi gën nag mooy gag yi nga xam ne ñooy nekk ci ginaar dàq jàpp yi, mooy yooyu nga xam ne moom la sëñ Mafari fonk lool, macha Allah, ak mboolem ñi sant Loo ak ñi sant Jaxate, ñi sant Siise, ñi sant Silla ak Xuma ak Jaane, ñoom seen ak Suwaare ak Njaay. Gag yooyu dañ leen koy saafal, di leen ko jox, te ñu bañ koo saafe diw, ñu saafe ko xal noonu rek. Naka noonu tamit féexu ginaar mooy ndañ. Féex mooy li ne ci kaw seq yi noonu, ñu di leen ko saafal, di leen ko jox. Waaye tamit dara gënu ci sawum xar. Sawum xar nag nañ ko segg, bokk na ci li gën a mën a faj xale buy sawlal. Sawum xar, fexe ba am ci kaas bu fees dell, xend ko, boo xëyee nga jox ko mu naan, te bu ko naanee mu daw lu sori ñëwaat, da koy faj. Ñun bi ñuy yore xale, faj nañ ci xale yi ba tàyyi ci wet googu. Bu dee nag bokk na tamit nga wut am salaan, cari salaan, xooj ko, xoojal ko koy sawlal, da koy dindi. Waaye yemu ca, même hémorroïde sax, salaan boobu baax na ci, xooj ko di ko naan bu dee xale yi, surtout hémorroïde yi nga xam ne xale yi dañuy judd rek indaale ko. Bu fekkente ne dafa rax nag, Subaa da ngay bind ayatul kursi juróom-ñaari yoon, def ko saafara, jël cati salaan wala reeni salaan, xoos ko ba mu set, tàbbal ko ca, ñu di ko naan. Te nga dugal sa loxo ci ngunul ginaar, tibb loo tibb rek baax na, nga def ko cawri, ñu takk ko. Bu dee daa rax dara moom saw ma. Bokk na ci liy faj sawlal guddi, muy xale, muy mag, muy góor, muy jigéen, muy reenu déemu bukki. Ñu xoojal leen ko ci liitar, ñu di ci naan kaas suba, bëccëg, ngoon, da koy faj. Kawaru gëléem tamit, gëléem jigéen bii ne ci kaw, kawar googu ne ci kaw, nga xuuf ko, def ko cëwdu, takk ko, day faj sawum lal, saw guddi ala kulli xaal. Ginnaaw nag farlu ga ca war, ndax xale doo ko am muy saw la nga bàyyi ko noonu. War ngaa limité guddi li mu war a naan ak balaa tëdd dem tuuri ndox, ndax ndimbal loo gis da cay fekk loxol borom. Sunu borom jàppandal na moyen bi, moyen yépp disponible na ko, waaye ne ci kaw nag nga jëfandikoo xel ak xam-xam. Yor xale muy sawlal, su guddee mu naan ba màndi dem tëdd te yeewoo mu tuuri ndox. Bu dee sawlal, bar na sawlal yoo xam sax du dara, xale yi naan nga ñuy naan guddi te duñ jug tuuri ndox, loolu rek koy waral. Te régime yaram dafa am, régime yaram dafa am solo. Nga fexe ba tàmmal ko loo xam ne xale yi bu fekkente ne bu guddi jotee ñu wàññi li ñuy naan, te bala ñoo tëri ñu dem tuuri ndox. Bu régime bi xasee tàmm loolu, amutu problème, ñu bàyyi tuur ndox. Kon nag saa yi si tamit ñu di ko bañ a bàyyi xel ci wet googu, maanaam ñu di ko bàyyi xel te bañ ko banoon rek. Door naa xale muy saw rek nga bàyyi ko muy naan balaa tëdd ba màndi te doo ko yee mu tuuri ndox. Bu dee sawlal, loolu rek mën na koo waral. Te nag bu dee sawlal ba régime mu yaram mi tàmm ko, système bi mu ba ko day jafe. Su wee subaa nag mën nañu jàpp ne lu nekk la, te fekk na loolu rek la. Kon loolu laa ci wax ci wet googu, mu tënk ko foofu. Bu dee ci wàllu estomac, moom tamit lu yaatu la ci nit ñi. Am na ci yoon yu bari yu ko mën a faj. Bokk na ca nga wut 20 kembi laaj, nga bënn ko bën bën yu sew, sotti ca liitaru diwu olive, tëj ko lu mat semaine ba 2 semaine bu la neexee, door ko tàmbale jëfandikoo. Boo ko jëfandikoo nag, ku dugg mag suba teel, ku dugg mag ngoon. Yemul ci faj estomac, waaye jàngoro res yi nit ñiy jàmbat, wàllu hépatique yi, lu ci baax torop la. Moom yoon woowu doo lekk laaj yi, diw gi ngay naan. 20 kemb laaj, nga bënd kemb yépp, bën bën ba mu daj, nga def ko ci biteel wala siwoo, jël liitar diw oli sotti ca, bàyyi ko semaine, door ko tàmbali jëfandikoo. Day faj estomac, day faj feebaru xol yi ngay dégg, day faj wàllu hépatique, muy feebaru res yi ak bu mën a doon. Lu ci baax torop la. Bokk na ci liy seeyal tamit xeer yi nga xam ne ñooy nekk ci wextan wi, te wextan wi ku ne xam ne rôle bi nga xam ne moom lay dox ci wàllu yaram doomu aadama. Waaw, moom diw googu lu baax tamit ñi amee ci ay problème ay rénal wala problème mu salit yi, neer yooyu, lu ci baax torop la. Wala ñi amee problème mu ndigg luy metti wala ay yax yuy metti, moom diw googu, ku dugg mag suba teel, ku dugg mag ngoon, bu la neexee sax ku dugg mag bëccëg. Bokk na ci liy faj estomac, maanaam jëmmi diw olive boobu ñu boole laaj bi nag, bariwaane feebar yu ñu ragal tey, te lu ci am solo la. Noonu moo ko waxee, danga koy def. Ci wàllu estomac ba tey, mën nga wut nen na bu wolof, nen na bii, soo xëy nga jël ci ñaari gàjjan comme ni mu mel, comme daqaar noonu, ñaar, def ci baraada, def ci kaas ndox ak genn wàll, baxal ko ba mu bax, nga tegg ko, xent ko. Ndox moomu nga xent, nga xiin ci meew, bàyyi ko 30 minutes, nga door a naan. Def ko suba ak ngoon. Estomac bu mën a doon, ba ci ulcère sax laay wax, ba ci gastrique, mën na koo faj. Ci kaw nag nga bàyyi ye estomac di bañ, xorom su bari, rawat na suukar. Estomac suukar la gën a bañ. Kuy faj estomac di lekk suukar su bari, mënu wér. Garab bu ñu la mën a jox tamit dangay sonal sa bopp. Kon booy faj dara, dangay ba seet la muy bañ nga bakko. Te ñun Sénégal li ñuy consommé ci suukar dafa bari. Kon booy faj estomac da ngay wàññi suukar, ndax boo ko wàññiwut dara du wow. Fu nar a wow rek mu tooyalaat ko, ndax suukar moom boo ko lekkee rek day dem foofa. Moom bokk na ci yi xam ne tooyal rek mooy mbiccam. Lu baax ci nit la nag moom suukar, waaye nag lu yem. Kon da ngay wàññi suukar. Naani gaas yi la même chose. Lekk pat yu diis yi wala yin togge diw, Nga wàññi ko. Bépp diw tamit bu du diwu original nga bakko. Waaw, su dee kafe na yem, bu yemee du yàq dara te tàngal ba jaar yoon. Waxuma na kafe goo jot ci mbedd mi rek naan kafe, dafa am aw tàngalin. Xëy na danañ ci ñëw ci njariñul kafe ak yi muy faj, surtout ci wàllu cancer yi nag, canceru veine, canceru foie, canceru cœur muy xol ak res, cancer prostate. Yooyu la kafe gën a mën a faj. Waaye nag ci naka lañ koy naane ak naka lañ koy tàngale, foofu la mbir ma nekk. Danañ ci ñëw beneen yoon moom kafe. Waaw, kon kafe lu baax la, waaye mu yem. Bokk na ci estomac di bañ naan kafe gu bari wala warga wu bari, parce que yooyu dañu am dosage caféine ak yeneen. Bokk na ci yiy faj estomac. Kon wàllu googu mu wax ci wàllu nennat bi ak niñ koy naane,